Jàngal. Waaye gannaaw bu mu ko waxee jàngal te moo féetewoo war ko jàngal lépp, kon dañ cay déggee ni bëgg na mu kowee yitteem, ñu nit nañ koy suñu yitte, nañ jàng. Wa asra rañaanee na bii ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baada zalika, gannaaw bu mu ko waxee jàngal, wa araahu mu wan ko ayaati yi ay kéemaanam moom Yàlla, wa tajalla mu feeñ lahu bi kamali zaati, mu feeñalal ko matu jëmmam ji. Gannaaw loolu Yàlla rañaane na yonentam bi, wan koy kéemaanam, feeñalal ko matu jëmmam ji. Wa aataahu mu jox ko ilmal awalina, xam-xamu way njëkk, wal axirina ak xam-xamu way mujj, lépp la yonent xam. Wa zaada lahu mu dolli ko nag ala dalika ci loolu, Yàlla dolliwaat ko, ku jox Yàlla jox lii lu defati, te gannaaw ba ko Yàlla joxee lii Yàlla dolliwaat na ko. Wa qaala lahu mu ne ko baada dalika gannaaw loolu, wa qul rabbi zidni ilman, wax ma nag naa la dolliwaat. Kon mooy bul toog, góorgóorlu, sabablul, utal ndollan, maa ngi ndollan man Yàlla. Kon ñu nit nañu ut ndollan ci Yàlla. Wax na ko jàngal te moo féetewoo war ko jox lépp luy xam-xam, jox na ko lépp it ne ko nag nee ma naa la dolli. Waaw, ndax ñun duñ bëgg ndollan kon ci Yàlla? Ah kay, kon yoon ya ñuy jaar ba am ndollan nañ koy bëgg, nañ koy jaar. Fa bi haada ci lii taalamu ngay xamee yow ne anal abda naka jaam laa matmaa lahu fi ihaatati ma inda sayyidihi wa mawlaahu. Fa bi haada ci lii ma wax ci yii melokaan taalamu ngay xam ne anal abda naka jaam laa matmaa lahu munul fuqale, munul bëgg mukk ba mën a dajal li nekk ci sangam di borom bi. Li ci Yàlla kenn mënu ko jeexal. Wax ji mën na la ko xamal, li ci Yàlla kenn mënu ko jeexal. Wala ahadun déet kenn yastaxni muy woomal billahi ci Yàlla, wa yaalamu muy xam ne anna ma indahu naka la nekk fa Yàlla baaxin, anna ma indahu naka li nekk ci moom jaam bi baaxin luy def la dannan ba àddina faw, bu ko kenn foog. Wala ahadun yastaxni billahi wa yaalamu anna ma indahu baaxin dannan, bu kenn foog ne ndax li mu am doyloo na ba du soxlaal Yàlla ba jamono ba faw, déedéet, bu kenn foog. Bal li fi nekk kay maa tatlubu li nga xam ne yaa ngi koy sàkku jamono bu nekk di ko bëgg, amaamaka mu ngi sa kanam, gën ko yóotu rek. Wa ma haada ànd ak lii nag, fa inni naka man Cheikh Ibrahima, lii ma wax yépp nag di leen xiir ci ngeen yor melokaan bu baax, ngeen koyal seen yitte, ngeen bari lu ngeen di teew ci jotaayu tudd Yàlla yi, jotaayu borom xam-xam yi ci Yàlla. Ànd ak lii lépp ma wax kat, fa inni naka man ankum ci yéen raadin ku leen gërëm laa, man nag ku leen gërëm laa. Fi kathirin min al awqaat, lépp ci jamono yi daal damay gërëm laa leen yore, dama leen gërëm lool. Fi amri zawiyati, ci mbiru zawiya bi. Zawiya ci tarixa tijaan buñ ko waxee mooy daanaka jàkka la, néeg la boo xam ne dañ koo def muy daje waayu taalibi tijaan yi di ko tudd Yàlla, di ko jullee. Kon man Cheikh Ibrahima bi leen di xiir ci yi melokaan, gërëm naa ni ngeen di ñëwee ci zawiya bi, gërëm naa seen melokaan lool, gërëm naa leen lool. Wa amri aqi wa aqikum, ci sama mbiru mbokk itam di seen mbokk, gërëm naa leen ci ni ngeen di jëflanteeg moom. Wa fi amri jëmeel jiiraan yi ak mboolem dëkkandoor yi ni ngeen mel ak ñoom it lu ma gërëm la, rafetlu naa lépp. Waaye nag ànd ak yooyu yëpp maa ngi leen di dénkaat yi ma leen dénk. Kon nit ànd ak la ma leen dénk it lépp teewul ne man gërëm naa leen gërmande yi. Walaw laa ilmi, bu fekkoon ne damaa, walaw laa ilmi, bu fekkuloon ne damaa xam bi annakum naka yéen taamaloona da ngeen jëfee bi wasiyati ci sama ndénkaane yi ma leen dénk, kon de lama arsaltuha ilaykum, doonu ma leen yónnee ndénkaane yi. Su ma xamoon ne lii ma leen di dénk du ngeen ko jëfee, du ma leen ko jox mukk muy ay ndénkaane yu ma leen di dénk. Kon xam gu ma xam ne di ngeen def sama ndigal laa moo ma tax, moom moo tax ma di leen digal ndigal yi. Su ma inni naka man Cheikh Ibrahim asalullah, maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, kowe na ta màgg na daraja, an yàquta mu téye bi ay diikum ci seen loxo ila kamali maarifatihi ba jëm ci xam gëkk gën a kowe, ila kamali maarifatihi ba jëm ci xam Yàlla ga gën a kowe daraja ci xam Yàlla. Yal na Yàlla téye seen loxo ba yeggal leen ko. Wa yatawaalaana te mu méngoo sunu mbir Wa yatawallaakum, te méngoo seen mbir yëpp, ndax ku Yàlla méngooy mbiram rek kooka baax na àddina ak àllaaxira. Fa huwa moom Yàlla yatawalla saalihiina mooy ci méngoo mbiru ñu yiw ñi, yatawalla saalihiina moo méngoo ñu yiw ñi, defar seen lépp mu baax. Yal na Yàlla méngoo suñu lépp. Wasalaamu, lettre bi yem foofu. Wa kataba bind bi lettre Ibrahima ibn Alaaji Abdallahi Tijaani, mu ngi ko bindee Koosi di muidun, muy dellu di baamuwaat nag asalaamu aleykum bi nga xam ne waxoon na ko, mu ngi koy waxaat ci mujjug lettre bi. Wa ala kulli man damahu majlisukum, ak képp koo xam ne seen jotaayu xam-xam bi ngeen di toog mu ngi ci bokk rek, nuyoo bi na ñëwaale ci moom. Majlisukum tayyib, seen jotaayu xam-xam de jotaayu xam-xam bu tedd la, bu sell la. Mu ngi bind lettre bi en 1350, 1350 hijriya, ci la bindee lettre bi ca Koosi. Radiallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Képp ku ci gëm ci Baay Barhama doy dox di la dañ lay teral di la farale gaay Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Bëgg leen yi ma leen tere kon tey ngeen fab di naaw, bu leen tayal bu leen jëyoo gaay Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Bul sànk bay eer faaji kon tey da ngay niin jóg leen bul futul ko yéen gaay Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Sax ji jàngal julli tey wir dëbbul di fàttal daar bi julli jalli ñooyem gaay Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Maa waaru maa waaru jëy maa waaru ndax du ngeen seet dunam nga lee suñu seet mooy Seexu Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama ca njëlbéen moo doon habil anbiya ci mujj mooy habil awliya Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama ba moo ma sant Yàlla tey sant waaye yaa tagga moo ñu nandal moo ñu jàngale Seexu Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Moo ñu koyal moo ma jàngal ba ñëpp di ma xel moo ñu may mu ne jarle gaay Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Waa Fass lay toog di séntu ay nu maana kanoon Barhama jël faydu di ko jox ahlu sodaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama nga baru la moom lay barwale bépp jaam ak Rahmaanu la moom lay jël Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barhama nga haadi la moom lay jubale bépp jaam insha Allahu la moo lay jël Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Yëfam bu njëkk ga ahadun la cay lii doy na waar moo ñu xibla moo ñu nandal leeru Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Waxuma dërëm gaay yéen kay leen ko koy santal kon ngeen xam ne baay moo yor mbootu Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Seexu Tijaan baarul anwaari xatmul awliyaa xatmul xatmi moo di baay moo doon na Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barke leen Barhama yow baaw jaan barkal ma baay moo ñu jël moo ñu koy jaare faane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barkal ma barkal ma Barhama ñun ñëpp way ji waaye waa ji duñ ko wane mooy waxal ab daane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Yow Yàlla ñoo ngi lay ñaan ci barke Baaw Barham nga may ñu mbaax bu ñuy xeex man dañ ci ñuy daane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Ñu ñoo ngi tàllal di ñaan ci barke Baaw Barham itaay tam waqinan ñuy sant santaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Musal nu mosal nu màggal nu ci miinu Barham ci yaa ko yusal ma yum naan barke Tijaane.
Barhama baawun waraawun alifun suma miimun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Kilifa Barhama lañ sàkku nga tappe ma bàyyi yow la ñuy lim ci xeet ci baaxu Tijaane.
Barhama baawun Mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Julli ci Yonent julli goo xam ne day wéy di wéy, julli alal moo ñu xamanoon gaay Tijaan.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Bu leen di ŋàññi saawaay, bu leen di yedd saawaay, ci kaaru sawqu la naa ñun baaxe Tijaan.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Koosi koosu la ay kaas lay ñaane leen, foofu la faydu ba doon waaree gaay Tijaan.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Asan Sise ñaa ngi lay ñaanal ci baaxu Barahama, nu ko doon ñu ñaanal gaay Tijaan.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Amiin, amiin, yéen gaay yi wax leen amiin, Yàlla Yàlla may ñu ñu lay barke, amiin.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Amiin, amiin, yéen gaay yi wax leen amiin, Yàlla Yàlla may ñu ñu lay barke, amiin.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barahama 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 alifun suma haami mun mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Barahama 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 alifun tuma yebul mu jël faydu Tijaan jox ñu ñuy naane.
Fatasallaat.
Bismillahi rahmaani rahim. Baabu taani, buntab ñaareel ci Jawaahiru Rasaa'il fil fatawa, ci tontu ay laaj la ko bàyyi def. Kon nag ñoo ngi woon ci wasaaya yi, ni ngeen ko xamee, ndénkaane yi. Tey ñoo ngi jël ci fatawa yi di ko booleeg wasaaya yi. Kon bii mooy arisala ula min al fatawa, lettre bu njëkk ci ubbee yi. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim. Wa salli asali azali al azal ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wala waslu asali azali al azali ala sayyidina Muhammadin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. Wasil azala azali al azal ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa rida azali azali al azali an xalifati llahi fi saa'iri mamlakatihi wa mukawwini saa'iri al anaami wa baadu. Junj la boo xam ne dinañ ci xamee ne bàyyi yii mu bëgg a wax tey lamboo na ay xaqaa'iq yu xóot. Kon bismillahi rahmaani rahim nañ ko daan tàmbalee, alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla mi nga xam ne mooy arrahmaan rahim. Mu ne julli azalu azali azal, julli azalu azali azal na nekk ci ala sayyidina Muhammadin xaq qadrihi wa miqdaaril azim, kem darajay Muhammad, daraja ba ci gën a kawe. Wari ba azali azalil azal, ba tey ngërmandeeg azalu azalil azal yàlla na nekk an xalifatillahi, ki nga xam ne mooy xalifa bi Yàlla, fi saairi mamlakatihi, ci mbooleem fu Yàlla di Yàlla. Wa mukawwini saairil anaami, moom mi nga xam ne mooy nekk mbooleem bindeef yi, mooy nekk mbooleem bindeef yi, wala moo nekkal nekk mbooleem bindeef yi. Wa baadu, gannaaw loolu, faqad waqaftu, jot naa an ala asilatika, ci sa laaj yi nga ma laaj, wa farixtu biha gaayatal faraxi, ma bég ci dayob mbégte. Wa inni, naka man, aktubu lakka, maa ngi lay bindal aljawaaba, tontu yi nga xam ne maa ngi koy tontu anha, ci laaj yi nga may laaj, muxtasaran, muy loo xam ne nag li ñu tënk la. Tontu bi duma ko guddal, dama koy tënk. Min gayri taanuqin fil xitaabi, ci lu dul may jëfeel waxin yi, ci lu dul may soril waxin bi ba mu jëfee dégg. Amma xaqiqatu suluk, amma bu ngeen ko déggee ci arab rek waxa fa tàmbalee. Amma mooy waaye nangam nag moom, kon wax na waxati waxati Ci bind dafa doon laaj ay laaj yu bari, bàyyi koy tontu. Su ngeen déggee amma rek, tontu la ci yenn laaj yi ko ki ko doon laaj di laaj. Xaqiqatu suluk la ko laajoon, bàyyi ko ciy tontu ne ko amma xaqiqatu suluki, dëggi dëggi suluk, fa hiya at taqwa fi zahiri wal batin, mooy ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Suluk bi ngeen dégg bàyyi doon jàngale ca wasaaya yi jiitu woon, bàyyi ne dëggi dëggi suluk mooy ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Wa hiya, moom ragal Yàlla, imtisaalul amri, mooy jëfee ndigal yi, wajtinaabu nahyi, ak bàyyi tere yi, alal wajhi alladi yarda, ci anam ba nga xam ne noonu la ko Yàlla gërëmee, laa alal wajhi alladi tarda, du jëw ci anam ba mu gërëmee. Topp ndigal yi ak tere yi na Yàlla gërëmee, waaye du nga topp leen comme yow na nga gërëmee. Wa hiya moom fa sulooku, soobu xablal jazbi, njëkk nga amuk jazbu, nee na xijaabun, kiiraay la. Wa baadahu, gannaawu jazbu nag nga da nga def soobu, nee na loolu kamaalun, ak mat la. Leeraloon nañ ci yëj jiitu woon lan mooy sulooku ak lan mooy jazbu. Suluk tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu sharia. Jazbu mooy Yàlla baaxee la, indi la ci boppam, nga dund ci péyam. Nee na soobu njëkk nga am jazbu nag xijaab la, kiiraay la. Soobu gannaaw jazbu nag loola mooy ak mat. Fal xaasilu, li am dëgg-dëgg mooy anna maqaamaati diin salaasatun, maqaamaay diine yi salaasa la. Diine dafa am ay maqaama, maqaama mooy darajaat. Daraja yi diina am ñetti daraja la: al islaamu wal imaanu wal ihsaanu. Wa kulluha, ñoom ñooñu ñëpp, manaziluha, ay wàccuwaayam, salaasatu, ñett la. Ñett yooyu mu tudd, islam, iman, ihsaan, benn bu ci nekk am na wàccuwaay, am na ñetti wàccuwaay. Wa awalu manazilil islaami, wàccuwaayu islam ba ci njëkk, ak tawbatu, mooy tawba, tuub. Wa taaniha, ñaareel ba, al istiqaamatu, mooy gannaaw boo tuubee nga jub, tegu ci yoon wi jub. Wa saalisu, ñetteel ba, ak taqwa, mooy ragal Yàlla. Kon islam ñetti wàccuwaayam mooy tawbatu, istiqaamatu, taqwa. Wa amal imaanu, imaan nag, fa awalu manazilihi, wàccuwaayam bu njëkk ba, asidqu, mooy dëggu. Wal ixlaasu, wa taani, ñaareel ba, al ixlaasu, mooy sellal, dëggu ci li nga nekk. Ñaareel ba mooy nga sellal ci li ngay jëf. Wa taalisu, ñetteel ba, ak tumaninatu, mooy dal. Kon imaan ñetti manazilam: al ixlaas, sidqu, ixlaas, tumanina. Wa amma al ixsaanu, ixsaan itam, fa awalu manazilihi, wàccuwaayam bu njëkk, al muraqabatu, mooy fuuglu, mooy contrôler lépp lay def. Wasaani, ñaareel ba, al mushahadatu, mooy janoo ak Yàlla. Wasaalisu, ñetteel ba, al maarifatu, mooy xam Yàlla. Ixsaan moo ci gën a kowe daraja, moom it am na ñetti wàccuwaay. Bu njëkk ba mooy muraqabatu, ñaareel ba mushahadatu, ñetteel ba maarifatu billah. Wa taarifu, na nga xam nag ne anal abda, naka jaam, qabla al maarifati, njëkk mu am maarifa, mahjubun, ku ñu yiir la kenn Yàlla. Wa rujuuhu, dellum, ila tawbati, ca tawba, delluwaat ca tawba, baadal maarifati, gannaaw xam, huwa moom ak suluku, mooy sóobu fil jazbi bi ixtisaari. Nee na jaam bi njëkk mu am maarifatu, ku ñu yiir kenn Yàlla la, xamul dara ci kenn Yàlla, nu Yàlla nekkee di Yàlla xamu ca dara. Gannaaw bu mu delloo ca tuub nag, njëkk mu gannaaw bu mu amee maarifatu dellu ca tuub, nee na loolu mooy suluk baadal jazb, wala mooy suluk fil jazb. Wa amma i'taa'uka li tariqati, kon tontu la, laaj la woon bu mu ko laaj, tontu na ko ca loola. Mu ngi ñëwaat ci beneen laaj bi muy tontuwaat. Wa amma i'taa'uka li tariqati, joxe bi nga xam ne nag da nga ko war a jox, wala jox biñ la war a jox yow tariqa, Joxe bi nga war a joxe yow tarixa, maanaam ku bëgg a nekk njiit ci tarixa bi, mu mel ni dafay laaj lu ko def mu nekk di njiit ci tarixa bi ba mën a joxe tarixa bi. Bàyyi ne ko fa kawnuka al aana muridan, nga nekk ci waxtu wii di taalibe, xayrun laka, moo gën ci yow, min an takuna cheikhan, nga nekk di sëriñ. Jamono yi nga toll nga nekk taalibe moo gën ci yow nga nekk sëriñ ci tarixa bi. Wasa takunu, xel si nga nekk sax cheikhan di sëriñ, fiyaa ci tarixa bi, bi hawlillahi, ci kattanu Yàlla, wa quwwati, ak dooleem. Di nga nekk sëriñ ci kanam de, waaye jamono yii nga nekk, nga nekk taalibe moo gën ci yow. Wa taqdiimu, jiital nit ci tarixa bi muy muqaddam, jiital nit def ko muy muqaddam ci tarixa tijaan, mina cheikhi ak tijaan yi la gayr, ci Cheikh Ahmad Tidiane rek lay jógee, du jógee ci keneen ku dul Cheikh Ahmad Tidiane. Ku ñu koo gis ñu def ko muqaddam ci tarixa tijaan rek, Cheikh Ahmad Tidiane na ko ko def, du keneen. Kon yow bul yittewoo nekk di muqaddam, nekkal di taalibe ci jamono yi taalibe gënee ci yow. Bu fekkee war ngaa nekk di muqaddam, Cheikh Ahmad Tidiane dina la ko def, bu yàkkamti. Mata qaddamaka cheikhu, fu la Cheikh Ahmad Tidiane jiitalee rek nga nekk muqaddam fiha ci tarixa bi, tasiiru, di nga mujj kon cheikhan di sëriñ. Ahbabta am karihta, bëgg nga wala bañ nga, yaa xam lu mu ci doon. Bu la Cheikh Ahmad Tidiane tànnee nga war a nekk sëriñ cheikh rek, foog di nga ko nekk, nga bëgg nga bañ ci yem nag. Kon bu leen yàkkamti, léppam ci loxo Cheikh Ahmad Tidiane. Wa ama al aarifuuna, aarifuuna billahi, laaj na ca bàyyi ko ciy tontu. Wa ama al aarifuuna, aarifuuna yi, fa azwaaquhum, seenu mbëggeel, muxtalifatun, lu wute la. Aarifuuna billahi seen mbëggeel lu wute la. Wa ishaaratuhum, seen junj yi, ila cheyin, ci dara, ila cheyin wahidin, ci benn jubluwaay rek la. Aarifuuna billahi yi seen mbëggeel lu wute la, waaye seen jubluwaay moom benn la. Tontub laaj la ci yim laaj. Wa maa dalika, ànd ak nag loolu ma la wax yëpp, ida jalasa al aarifaani yatazakaraani fi lmaarifi fa kullun yukshafu lahu an xadrati lgaybi ma la yukshafu li gayrihi. Ñaari aarif jamono bu ñu toogee di waxtaan rek, di fàttaliwante ci Yàlla, di leeral seen xam-xam, waxinu santante Yàlla, di wax ci wàllu maarifatu billah, nee na kenn ku ci nekk Yàlla dina ko uññil ci péyam bi loo xam ne du ko wuññil keneen. Ñaari aarif billah bu ñu toogee di waxtaan, kenn ku ci nekk di nga jëlee ci sa morom xam-xam boo xam ne bu taxuloo nag toogaay baag waxtaan wa doo ko am mukk. Kon dénkaane la ne ay aarifuuna billah dañu war di dajee di waxtaan. Wa zalika, loolu nag ñu mën a am ku nekk di jëlee ci moromam xam-xam, bi barakati ijtimaai nuurihima, ñoo ngi koy amee ci barkeeb seen dajee, daje seen ñaari leer yi. Kenn ku ci nekk leeru xamam dajeeg bu morom ma mooy tax xam-xam yooyu di leen ñëwal. Ndax du looy préparé ci benn téere, du loo bind mu nekk comme discours, waaye foo toogee di wax rek xam-xam dana koy ñëwalee ngay wax rek. Ku nekk ci yéen bu seetloo loolu dina koy ñëwal. Kon nag leeru xam nga mooy génnee ci yow di taseeg leeru keneen ki ngay waxal, ku nekk di jëlee ci moromam loo xam ne doonu ko am lu dul ci waxtaan woowu. Kon di leen dajee di waxtaan. Wa maarifatul maqaamaati, xam maqaama yi, maqaama yi nga xam ne tudd na leen ca gannaaw, nga xam leen. Muwakkalun ilal masaayixi, muwakkalun ilal masaayixi, ñoo ngi ko dénk sëriñ si, sëriñ see ko yor. Bu ngeen bëggee xam maqaamaat yooyu rek, dem leen ci sëriñ si. Fa amma anta, waaye yow nag, faqad daxalta fi maqaami siddiqiyati, yow mii may waxal nag, Yàlla baaxee na la, dugg nga ci maqaama siddiqiya. Ak siddiqiya kooku ko daraja, waaye taalibe bii bàyyi di waxal nee na ko yow dugg nga maqaama siddiqiya. Wa asalu llaha tabaraka wa taala, maa ngi ñaan Yàlla mu koy mi, an yamuddaka bi inaayatihi, mu yokkule ndimbalam, bi dawaami seyri, nga takkoog di dox ci péyam bi, wa taraxi, di yéeg ci péyu Yàlla. Wa huma, ñoom ñaar, maariful maarifi, mooy xamu xam yi.
Di jamono bu nekk di def sëyru ak taraqi, nee na mooy xamu xam yi. Yàlla ngeeg ndollan jamono bu nekk. Bu leen wax ne sama tarbiya pare na rek naa taxawal sama jubluwaay ci Yàlla, déedéet. Gën a la sawar, gën a la tegu ci yoon, di def sëyru, di def taraqi. Bàyyi nee na ci sëyru ak taraqi la ñuy amee maarifatul maarif. Wa amma muridaaka, sa ñaari taalibe yi nag, beneen laaj la bu ko bàyyi di tontuwaat. Sa ñaari taalibe yi nga xam ne yaa ngi may wax ci seen mbir, faqad jaddadtu lahum al wirda, beesalal naa leen seen wirda tarixa tijaan. Beesal dinay am taalibe léeg-léeg mu toll foo xam ne ak màggat ñëwal na ko lool, ku ko beesalaatal dana yëgaat yokkute ci biiram, dana gën a teguwaat ci siraatal mustaqim ba mën a yeggaat ci fam namm ci Yàlla. Te it bari na bu nit juumee def loo xam ne da koy faral di dagg, bu jokkuwaatee rek Yàlla mën na ko jokkaat ci barkeeb jokkum ci sëriñam, mu teguwaat ci siraatal mustaqim. Kon nag ñoom ñaar beesalal naa leen seen wirde, te wa azimtu lahuma fi 500 min salaatil fatihi lima ughliqa fil awqaati salaasa. Jox naa leen ndigal itam ci 500 salaatul fatiha ci ñetti waxtu yi. Wa yalzima, wal yalzima, nañu takkoo nag aadaka sa kóllëre yow sëriñ bi, wa mahabataka te nañ la bëgg itam, wa xidmataka te nañ lay liggéeyal itam fu ñu toll. Loolu la bàyyi dénk ñaari taalibe yooyu. Beesalal naa leen seen wirde, jox naa leen ndigal ci 500 salaatu faatiha ci ñetti waxtu yi, waaye nag nañ takkoo ak sa kóllëre, nañuy matal kóllëre bi am sa digganteeg ñoom, te nañ la bëgg itam, te nañ la liggéeyal itam. Ngeen déggee ci li ngeen ciy déggee. Faqad damantu lahuma ala Allahi alfatha al akbar, warlul naa leen ci Yàlla ubbeeku bu mag bi, fathul akbar, warlul naa leen ko. Wassalaamu, lettre bi yam foofu di bu njëkk ci fatawa yi. Wa kataba, ki bind lettre bi mooy Ibrahim ibn Alaaji Abdallahi Tijani. Wallahu almuwaffiq, Yàlla moo doon dëppale, dëppale na ma ma tontu ci. Kon nag am 1349 hijriya la bàyyi bind bii lettre bi. Wal ajiba lil alaama al muridi sadiq Muhammadul Amin Shaqar Tijani yi moo bindoon, doon laaj Baay, Baay tontu ko yooyu tontu. Kon faslun, bunta ngi di wax arisala athaniya min al fatawa, di lettre ñaareel ci fatawa yi, tontu yi. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Muxtasarul ajiba, tontu la yoo xam ne yu may gàttal lay doon. Li anni naka man bàyyi ixtasartuha, tënk naa tontu yi jiddan lool. Lu tax? Xawfan, ngir ragal bu ma ragal, ala nafsi, ci sama bopp, min ibaxati sirri, ci feeñal mbóot. Damay bañ a feeñal mbóot, moo tax may gàttal lool tontu yi ma lay nar a tontu ci. Kon xutbu, xutbu, kon laajee rëyoon na. Tontu ba cay njëkk ci mbiru xutbu la koy tontu. Kon xutbu la ko laajoon ay solom. Bàyyi na ko fal xutbu, xutbu tajallin, feeñuwaay la, min tajalliyaatil xaqi, ci feeñuwaayu Yàlla. Xutbu feeñuwaay la ci feeñuwaayu Yàlla yi. Yajmau, dana boole moom xutbu, saaira tajaliyaat yi, mbooleem tajaliyaatu Yàlla, mbooleem feeñuwaayu Yàlla rek, xutbu daf ko yore, daf koy feeñoo, daf koy melowoo. Wal jannatu, àjjana, wa ma fiha, ak lépp lu nekk ci àjjana, min saairi tajaliyaat yi, ci mbooleem tajaliyaat yi, mbooleem feeñuwaay yi, fa hiya moom tajalun, tajalin, benn feeñuwaay, benn tajaliya la rek, min tajaliyaatil xutbi, ci feeñuwaayu xutbu. Àjjana ak li ci nekk ci xiwal lépp, nee na feeñuwaay la rek ci benn feeñuwaayu xutbu. Wa maaha, mu ngi ànd ak moom, 15 awalima, 15 aalam. 10 aalam, aalam mooy àddina, 15 àddina day ànd ak moom. Kulluha, yooyu aalam yépp, yamudduha wa yatasarrafu fiha. Yamudduha mooy ka fay joxe lépp lu fa nekk, Wa yatasarrafu fiha, te mooy ka fay soppandekoo nu mu ko neexee. Wa yastamidu huwa min al xatmi al katmi, moom xutbu nag yastamidu mu ngi jëlee li mu xam, li mu am, li mu doon, mu ngi koy jëlee. Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi alkiram, amma baadu. Ni mu tàmbalee lettre bi, ni ki mu daan tàmbalee lettre yi jàlloon, te mooy mu ubbee ko ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy Rahman, mooy Rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci julliin bii mu wax ne wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi alkiram, amma baadu. Gannaaw ubbee wax ji nag ci turu Yàlla ak julli ci yonent bi, fa yasilu dina yegg al kitaabu bii mbind bii lettre ila yeddi aazzi nnaasi, jëm ci loxool ci gën a tedd ci nit ñi, wa alaahum makanatan indi, te gën caa kowe ci ñoom ñëpp daraja fi man, mahalil ulumi, ki nga xam ne barabu xam-xam la, wal asraari ak i mbóot. Ci lettre bi jëm ci moom jëmmu xam-xam la, jëmmi mbóot la. Wa waladi, te di sama doom it, wa ahdi, te di sama kóllëre, a cheikhi bi jami al maratibi, koo xam ne la sëriñ la ci mboolem maratib yi, mboolem jaaruwaay yi ñuy jaaree ba nekk sëriñ, moom jaar na ca, mel na ko ba mat na sëriñ ci wàll yëpp. Saahibi garaibil azwaaqi, di koo xam ne boromi cofeel bu jéggi dayo la, wal ajaibi, te di boromi kiimaan itam lool. Man koo xam ne alhamahu llahu rushdahu, koo xam ne la Yàllaa ko dicté njubam, Yàllaa ko xamal njubam ji mu jub, melokaanam bi mu mel Yàllaa ko melloo. Ci moom la lettre bi jëm. Wa jaala Allaha himmahu, wala wa jaala def na allahu Yàlla himmahu, li nga xam ne mooy yitteem, wax dëggoo mu Yàlla rek. Yàlla def na ne moom lii yitteem Yàlla rek la. Is ngir himmu gayrihi, yitte keneen ku dul moom ci nit jamono bi, al agraadu mooy bëgg-bëgg yi rek. Al agraadu bëgg-bëgg yi nga xam ne ñu bari bu ñuy def la ñuy def jublu wuñ ci Yàlla kese, waaye ngir am am yu ñàkk solo yi rek moo tax ñu koy def. Moom nag loolu du mbiram. Kon is ngir himmu gayrihi, yittee keneen ku dul moom, al agraadu mooy jubluwaay yi, wala huttaamu ak poñet yi, poñet yi nga xam ne poñetu àddina, am am ñàkk solo yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy dawal guddeeg bëccëg di ko yóotoo jot. Ku dul waa ji daal loolu mooy yitteem. Wa taazuzu tedd teddlu, kowe kowelu, indal xalqi fa mbindeef yi, doona taazuzi wuutee naag wut tedd nga inda rabbil anaami, ci ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Jéem a wut tedd nga ci mbindeef yi bokkul ak wut tedd nga ci borom mbindeef yi. Wut tedd nga ci mbindeef yi moom daanaka borom melokaanu naafeq rek lay melowoo, waxam ak jëfam ak lépp du ci jublu lu dul amee ko àddina. Amma kii wut tedd nga ci Yàlla nag melokaanam dana safaan wanteeg kooku. Kon kii lettre bi jëm ci moom, moom léppam Yàlla la. Alaaji Muhammadi Zeynabu, Alaaji Muhammadi Zeynabu la tudd, moom Baye Ñas ñoo bokk benn baay. Kon nag tagg na ko taggee tagg ñu kawe, waaye dégg ngeen it mu wax ne wa wala di te suma doom, moom ñoo bokk benn baay, mu ne ko sama doom. Kon fu mu nekkee di bàyyam moom Baye Ñas, bàyyi ruuxu la, moom bàyyi bokk bàyyi, waaye bàyyee bàyyi nag itam ci ruuxu. Kon ñoo bokk bàyyi bi jur seen jëmm, waaye bàyyee bàyyam ci ruuxum. Tagg na ko nag, waaye tagg way ci Yàlla la ko tagg, ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyub lislaam biñ doon waxee mu ngi nii: assalaamu jàmm, mucc, xiwal, assalaamu Yàlla Aleykum, na nekk ci yéen feeg seen biir ak seen biti, wa rahmatullahi, ak yërmandeeg Yàlla, wa barakaatuhu, ak lépp luy barkeel. Yëlliihi dina topp ci bii nuyoo nag al ilaamu, xamle goo xam ne maa ngi koy xamle bi wusuli kitaabika, ci yegg si li nga ma bindoon. Leetar la, xam naa bu mu ko bindoon mu koy yëgal ne ko yegg na ci man. Waaye wa bu shirtu bi bur ilatika, bég naa lool itam ci yëg bi ma yëg ne e sa jàngoro saafarawu na. Allati, jàngoro ji nga xam ne adanat nii, nayloo woon na ma, adanat nii maanaam yitteeloon na ma ba nga xam ne bëggoon naa lool nga am wér, ba ma yittewoo fu ma toll sëg wér ñëwal la ci ñaan mbaalum xam. Kon maa ngi sant Yàlla di am mbégte ci lettre bi ma bind, ba ma yégee ci lettre bi ne yow Yàlla may na la wér. Walhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, wa shukru lahu, ngërmande it nekkal na Yàlla ci lim la may, ci li ma yëg, ci li ma bégal. Wa asa an laa yakuna min tuuli maradika taatilun li baytillahi alazim. Wa asa an laa yakuna, yàllante woon bu mu nekk, min tuuli maradika, sa yàggu feebar, taatilun li baytillahi alazim, di loo xam ne dafay ràppal néegub Yàlla bu màgg bi. Feebar bi nga feebar daal, maa ngi yaakaar ci Yàlla bu mu nekk loo xam ne néegub Yàlla bi, jàkka ji maanaam daf ciy ràppee, ndax am na ñoo xam ne njiitu jàkka bu melee bu ñëwatulee rek dana leen tayalloo du ñëw. Njiit bu matee njiit, fu mu jublu dañuy sawar di ko jublu ànd ak moom. Bés bu mu ñëwulee rek dana am ñoo xam ne ñëwut kookaa leen doon tax a ñëw, danañ mujj ñoom it tayal dootuñ dem. Loolu Baay Ñas misaal la ci amuloon benn waxtu bu ko doon raw te du dem ci jàkka ji. Taw la mbaa naaj laa ci yem nag, néew na nga gis ci moom feebar bu ko tee mën a dem ci jàkka ji. Fu mu toll mu ngi yittewoo dem ci jàkka ji, jullee ndoor ak jullit ñi ci jàkkam ba. Ba ñoo ngi nettali ne benn bés docteur ñëwal na ko seet yaram wa, fekk mu toll ci wàllu tension foo xam ne docteur ba nee na mosul gis ku toll foofa di dund. Mu jaaxle naka la Baay Ñas mën a nekkee ci boobu melokaan tey wax soxlaam. Mu ne ko nag bés ni ki tey toogal, bul waxati, bul yëngatooti, toogal. Balaa muy génn docteur ba, moom docteur balaa muy génn néeg ba rek waxtu julli jot, Baay dal di jël mbubbam téye yatam jubali jàkka ji. Docteur moom waaru ci ban doole la Baay jógee, ndax mosul gis nit ku toll fii di dund, waxuma laak mu yëngu, waxuma laak mu ne mu ngi jóg dem jàkka ji. Kon ku dimbale ko Yàlla rek fekk Yàlla di borom dimbal. Baay noonu la meloon, moo taxit mu sawaroon ci taalibeem bii, moo taxit mu doon ñaan Yàlla feebaram bi bañoon a nekk loo xam ne day tax nit ñi dootuñ dem jàkka ndax ñàkk a demum jàkkaam. Kon maa ngi ñaan sa yàggu feebar bu mu nekk luy ràppal jàkka ja. Fa ju'ilat, ta defee alayka ci sa feebar bi, fa ju'ilat, ta defee alayka ci yow wazifatu hamdin, wazifay sant Yàlla, wa shukrin, ak gërëm Yàlla. Loolu mooy lan? Bi an tajamaa, ci mu booloo jami al muridina, mbooleem taalibe yi, wal muridaatu, ak taalibe yi jigéen yi daje woon ci jàkka ja. Te feebar bii bu mu tax mukk góor ña ak jigéen ña mujj def ne sa feebar bi dañ ciy sant Yàlla, ndax ñoom ñëpp ñu mën a def jàkka ja muy seen barabu dajewaay. Bokkul ci tarixa tijaan ndigalu góor ña jigéen ña dajewoo ci benn place du wasifa mbaa def leneen lu niroog moom, dañ ko tere. Jigéen ñi bokkuñ ci jotaay yooyu ñoom. Kon nag boo wéree nekk ci biir mbooloo ma loolu du am, waaye maa ngi ñaan Yàlla itam sa feebar bi bañ a yóbbee nit ña ñu gis loolu ba nekk ci yooyu caaxaan. Wa ajil qulubuhum, wa ajil qulubuhum, na nga saafara seen xol, wala na nga fexe leen seen xol. Wa balighum, te nga jotale leen, anni, mu jógee ci man, ne anni, naka man Cheikh Ibrahim, uzakiruhumullaha, maa ngi leen di fàttalil Yàlla, wala ahda, ak kóllëre bi nga xam ne am na suma digganteeg ñoom te Yàlla takkale ko. Allazi, kóllëre gi nga xam ne bay na naa nekk na ci suñu diggante, buñ ko fàtte.
Maa ngi leen koy fàttali. Te loolu mooy fi taamiri baytihi, ci di feesal jamono bu nekk néegub Yàlla bi. Bokk na ci sama kóllëre bu ma kóllëre woon teg taalibe yi ne nañuy dem ci jàkka ji di feesal néegub Yàlla bi, di joxe seeni farata. Kóllëre boobu bu ñu ko dindi mukk. Di fa def bil waajibaat, ci lépp loo xam ne wareef la, fi saa'iril awqaati, ci mboolem waxtu yi. Lépp lu leen war rek nañ koy matal ci barab yem leen war, ñu defee ko fa, rawatina jàkka ji. Kon maa ngi leen di fàttali la wax Allaha wal ahda. Maa ngi leen di fàttali itam wal kawna ak nekk lillahi bi rafdi kulli ma siwaahu, ci ñu dàq lépp lu dul Yàlla. Nañu nekk te Yàlla tax, lépp lu dul Yàlla rek nañ ko dàq seen bopp, buñ ko gis, buñ ko jege. Fi saairil xarakaati, ci mbooleem seen yëngu yi, wa sakanaati, ak seen dal yi, seen yëngu ak seen dal, lépp lu ñuy nekk rek na Yàlla kese. Wal xalawaati, ak bu fekkee wéet nañu, wal jalawaati, ak bu fekkee wéetuñu, ñoo ngi doxantu itam, na Yàlla seet seen biir ak seen biti. Wa husna muamalati maaka, maa ngi leen di dénk itam, di leen fàttali ne nañuy rafetal seen jëflante ak yow mii seen sëriñ di Alaaji Muhammad Zeynabu. Wa maa kulli man taxtak, ak képp koo xam ne mu ngi ci yow rek, min iyaali cheikh, ci njabootu cheikh sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane, nañu mel ak yow noonu, nañu mel ak ñëpp melokaan boobu. Kullun, ku mu doon ci ñoom nag, ala qadri hazwatihi, kem cëram, wa tasfiyatihi, ak jiitum gu mu jiitu, wa sinnihi, ak atam, wa ilmihi, ak xam-xamam, na jëfeek moom. Ku nekk kem darajaam fa mu toll rek na jëfee loola. Te it na ngeen jëflante kenn ku nekk kem na darajaam toll. Kenn ku nekk na ngeen màggal ñëpp laa wax, waaye màggalin ba kenn ku nekk daraja jëkk Yàlla sédd, bu ngeen di jëflante, jëflante la ak moom kem loola Yàlla may ko. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni naziloo, na ngeen di wàccee naasa nit ña manazilahum, seen wàccuwaay. Yonent dafa wax ni kenn ku nekk na ngeen koy wàccee wàccuwaayam, bu leen jël ku am daraja lool ci mbaaxug Yàlla wàccee ko def ko jota wàccee ko wàcce waaye ku yemaay. Ku kowe daraja, Yàlla kowel darajaam, jox ko cëram bi ko Yàlla jox. Waxuñ ne ku suufe daraja suufeel dara suufeelal darajaam, waaye bul jël mukk ku kowe ka di ko jox cërub ku suufe. Boo mënee jël ku suufe ki jox ko cërub ku kowe ka, baax na, waaye nag bul wàccee kee indi ko ci cërub kii. Te loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Kon bàyyeen koy fàttali taalibe yi yëpp. Naziloo, na ngeen wàccee annaasa nit ña manazilahum, seen wàccee waay, seen wàccuwaay. Borom xam-xam bi wàccee ko wàccuwaay borom xam-xam, borom am-am bi wàccee ko wàccuwaayu borom am-am. Ku nekk rek daal wàccuwaayam wàcce ko ca booba wàccuwaay. Wa aleykum, war na leen bi taxaabu bi, ci bëggante, na ngeen di bëggante. Waxtiraami jamii ashaabi cheikh it, te ngeen di wormaal mbooleem saxaaba Cheikh Ahmad Tidiane. Fa innahum, naka ñoom taalibe Cheikh Ahmad Tidiane yi, wallahi gëñ naa ci Yàlla ne mazalatu qadamin, wàccuwaayu tànk lañu, tarxeetuwaayu nit lañu. Te man waqaa, képp koo xam ne dugal na fi xawaatirihim, ci seen biir xalaat, bi xayri ma yurdi cheikh, loo xam ne gërëm lawu Cheikh Ahmad Tidiane, fala rubbama yu addabu, danañ ko yar, min dalika, ca loola, yar boo xam ne du dëppoo lam doon gërëm ñu def ko ko. Kon mu ne maa ngi leen di waatal ne taalibe Cheikh Ahmad Tidiane yi góor Yàlla yi koy dara lañu, ay wali yu mag lañu. Bu leen fexe mukk ba def ci ñoom lu dëppoowul ak la ngeen war a def ci ñoom, ndax ku ko def de na la wóor ni tarxees ñëwalal na la, daanu jël boo xam ne def dootu ci topp mukk ñëwal na la. Bu leen ko def, moytandiku leen ko. Te gisoon nañ lu mel noonu nit ca lettre yële jiitu woon. Wa firru, daw leen, min jamiil muxaalafaati, ci lépp loo xam ne dafay nekk di jiwu ak melokaan bi Yàlla sant jullit mu war ko mel, fi zahiri, ci lu feeñ, wal baatin, ak lu nëbbu. Ndax fa inna muxaalafata awamirillahi, jiwu ak ndigalub Yàlla, Adallu dalilin mooy li gën a tegtale ci tegtal yi alal bu'di ci sori gu jàmm di sori anillahi ci Yàlla. Jiwoo ak ndigali Yàlla yi, di def li Yàlla tere te bañ a def la mu digle, moo gën a nekk luy tegtal nit ne jaam bii ku sor Yàlla la. Te wal iyaatu billahi, ñoo ngi muslu Yàlla nag ci loolu. Wa alaykum, war na leen, fi rujui ilallahi, ci dellu ci Yàlla, fi kulli laxsatin, ci bépp diir, bépp jamono rek dellu leen ci Yàlla, taqoo leen ak Yàlla, dellu leen ci Yàlla ci bépp diir, bépp jamono. Ndax fa innal humuma, naka tiis yi, wal xumuma ak jàqare yi, wal ahzana ak naqare yi, kullaha lépp rek sababu xaal la nga xam ne moo ko sabab, al xaflatu sàggan la goo xam ne dañ ko sàggane anillahi ci Yàlla. Lépp lu ñëwal nit ci ay toroxtande ki, ci tiis yeeg ci jafe-jafe yi, mu ne dara waralu ko ci nit ki lu dul sàggane bu mu sàggane Yàlla. Xatta rab wa rëbb way jàpp sax, jamono ba ko rëbb way jàpp daf fekk ne moom sàggane na Yàlla ci jamono booba. Kon nag bu leen sàggane Yàlla benn jamono seen jamono. Walidalika, ngir loolu, qultu laa waxee ne inni naka man Cheikh Ibrahim raaytu gis naa acharra mboolem lu bon kullahu léppam diinan ci diina wa dunyan ak ci àddina wa uxran ak alaxira, mu nekk fi shirki billahi ci bokkaale ci Yàlla. Mboolem lu bon ak lu bon lu mu munti doon ci yu bon yi, ci diina yi nit ki la tàbbi wala ci àddinaam wala ci alaxiraam, lépp mu ngi juddoo ci bokkaale Yàlla. Ku bokkaalewul Yàlla kon jàmm rek lay am. Man Cheikh Ibrahima lii laa wax. Wal xayra jàmm kullahu léppam fi adami shirki mu ngi ci ñàkk bokkaale Yàlla. Wa ittihaadil wijhati ak benn la jubluwaay yi, benn la jubluwaay yi, jubluwaay benn la, Yàlla rek kay jubluwaay. Bu ñëpp benn lay seen jubluwaay ci Yàlla rek, ñëpp am jàmm. Kon man Cheikh Ibrahima Niass gis naa ne mboolem jàmm mu ngi ci ñàkk bokkaale Yàlla ak benn la jubluwaay yi. Mu indi ayab alquran bu Yàlla di wax ne daraba allahu masalan rajulan fi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan. Daraba allahu, Yàlla ngi léeb, masalan benn léeb ci rajulan benn góor boo xam ne fii shurakaaw dafa bari ñu ko bokkaale, benn waay boo xam ne ñu bare ko bokk, mutashaakisuuna ñëpp di ko xaccoo, jaam bu ay sang yu bari moom, kenn ku nekk di ko xaccoog morom ma. Wa rajulan ak benn waay boo xam ne salaman li rajulin moom kenn rek la nekkal. Hal yastawiyaani, ndax ñoom ñaar danañu nuroo masalan ci misaal? Benn jaam bu ñu bari moom ak benn jaam bu kenn moom, ndax ñoom ñaar danañu nuroo? Gannaaw bu mu waxee kon ne mbooleem ay mu nga nekk ci bokkale Yàlla, mbooleem jàmm mu ngi nekk ci wéetal Yàlla, boole jubluwaay yi muy benn, la joxe boobu misaal. Kon nag léeb la bu Yàlla léeb ci alquran, ndax alquran lu bari léeb la, waaye xol borom xol yi sell yi dinañ mën a tontu ñoom léeb ya, danañ xam ak dëgg ba. Waalamu, na ngeen xam ne anna faydata cheikh yi ni naka faydaat Cheikh Ahmada Tidiane ka sahaabi ni ki ay niir la rek, ni ki ay niir la. Wal matlubu lu ñu bëgg minha ci ay niir wujudul asmaar yi mooy am meññant, mooy gàncax gi sax. Laa mujaradal wuquil amtaar yi dul lañ jublu ci niir yi taw bi wàcc rek, taw bi wàcc rek taxul ñoo jox, taxul ñoo bëgg niir, dañoo bëgg kay bu taw wàccee mu jur gàncax. Kon nag wanzuroo na ngeen xool kayfiyata talabi samrati, naka la ñuy amee meññent, loola ngeen war a seet. Fi xaalil basatiini ci tool yi, alhisiyati tool yëg yi, tool yi yëg yi nañ ca mën a amee meññent, loola ngeen war a yittewoo, toolu yëg yi. In kaana ndem nekk na wuqu al amtaari soppeeku ndox mi, wàccuk taw yi, bu fekkee dafay nekk yuxni di woomal al insaana doom aadama fi bustaani yi ci toolam an izalatil xashishi ci dindi gàncax gi, dindi ñax mi. Xam ngeen ndax taw bu wàcc Dana tax nit ki dootu soxlawoo moom dem ca toolam ba bay dindi ñax ma. Taw bi ndax mën na la dindil yooyu yëpp. Taw day wàcc saxal la muy saxal, boole waale ci gàncax ak la nga bëgg ak la nga bëggul. Yow nag yaay dem ca tool ba bay ñax ma, génnee ko ba gàncax ga mën a màgg màggaayam. Waaye bul doyloo taw bi mu defal la lépp. Ngeen dégg nag ci biir wax ji la ngeen ciy déggee, yéen borom xol yu sell yi. Fa kazalika, naka noonu albasatiinu tool yi, almaanawiyaati, tool yi maanaa yi it noonu la. Nii tool yii ñu xam ndoxum taw mii di gën génnee gàncaxam, tool yi maanaa yi itam noonu la mel. Kon bu ngeen di julli, wut leen ci julli li julli def ci nit. Bu ngeen di woor, bu ngeen di def lépp lu Yàlla digle, wut leen leen loolay def ci nit, te bañ a nekk ci jëf ja ngir jëf ja rek. Niki tool yi mu ci joxe misaal, taw ba bam tawee jubluwuñ ca taw ba rek, waaye meññeent ba ñu mën a jural liñ ci jublu. Fa tasawufu, tasawuf li ñuy wax sufiyanke, sufisme, laa taqumu du nekk biniyatihi ci yéeneem rek, illa bi tawhidi, lu dul ci wéetal Yàlla, wal ibadati ak jaamu Yàlla. Koo dégg ñuy wax dafay def tasawuf, tasawufam, sufiyankeem mënul nekk mukk lu dul yéene boo xam ne bii day ànd ak wéetal Yàlla ak jaamu Yàlla. Wéetal Yàlla ak jaamu Yàlla. Wéetal Yàlla dafay ànd ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla it dafay ànd ak wéetal Yàlla. Kon tasawuf la ko tax a jóg mooy wéetal Yàlla, jaamu Yàlla. Wa zuhdu, dëddu àddina, wal waraw ak toroxlu, laa yujidaani duñu ko am illa bi mulazamati sabri, lu dul ci taxoog muñ. Jikko yu baax la, melokaan yu tedd la yuy womat nit mu yegg ci Yàlla. Dëddu àddina ak toroxlu, xeeb sa bakkan lool, ñaari melokaan la yuy may nit mu am boromam. Waaye nag nee na ñaar yooyu kenn du ko am lu dul ku taxoog muñ. Muñ nag buñ ko waxee métti coonoon ci lu métti nga muñ ko, lu jafe nga fexe góorgóorlu muñ ba jot ko. Kon nag ci muñ rek la ñuy amee loolu. Fa sabran, muñ leen muñ bu rafet, ala imtisaalil awamiri, ba mën a jëfee li Yàlla digle. Kon liñ doon waxtaanee sànq mu ngi ci muñ leen lépp luñ leen di teg ci lu métti, ngeen muñ ba mën a jëfee lépp loo xam ne Yàlla digle na ko. Donte coono dafa nekk ci jëfee sax ndigal yi, muñal ba mën a jëfee loola rek. Wa sabran, muñit muñu bu rafet, ala ijtinaabi nawaahi, ba teet ba moytandeku lépp lu ñu tere. Lépp lu ñu tere itam, bakkan lu mu ko bëgg-bëgg, fexeel ba not bakkan bi rek ba mën a def loola Yàlla bëgg. Wa sabran, muñ gu rafet it muñ leen ko, alal makruhaati, ba bàyyi yu ñu tere, yu ñu sib yi. Mimma, ca la nga xam ne jarat bihil maqaadiru, dogal Yàlla yaa ngi koy amal. Lu ca nekk rek muñ leen ci muñin bu rafet ba tegu ci yoon bu rafet, yoon bu jub ba leen mën a yóbbu ci ngeen am li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm ci yéen. Te bi haada, ci lii, ci bii melokaan, tooti lay jox moom jaam bi alxaq dëgg, xaqahu dëggam. Ci melokaan bu mel nii la ñuy mën a jox dëgg dëggam, la ñuy mën a jox Yàlla àqam. Wa tastaslimu, te ci ngay mën a jébbuloo itam li hukmi yi, ci àtteeb Yàlla. Wa tarda, ngay gërëm, anillahi, ci Yàlla, fi afaalihi, ci mboolem jëfam, ak taklifiyat yi nga xam ne togg na ko doomu aadama, wa gayriha, ak lu dul yooyu jëf. Ci yii melokaan rek ngay mën a nekkee di kuy jox Yàlla àqam, gërëm ay dogalinam ci lépp. Ci yooyu melokaan rek, muñ bu matale. Wa aleykum, na ngeen taqoo, bi husni zanni, ci rafetal seen njort, billahi, ci Yàlla, wa bi ibaadi yi, ak rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Di leen rafet njort ci Yàlla, tey rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Lu rëy ngoogu. Yàlla wax na, qaala taala, Yàlla wax na ni: yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ijtanibu, na ngeen teet, na ngeen moytandeku, kasiran, lu bari, mina zanni, ci njortu yi. Na ngeen moytandeku lu bari ci njortu yi, ndax kat inna ba'da zanni, lu bari ci njort yi, ismun, bàkkaar la. Lu bari ci njort yi bàkkaar la. Wala tajassasu, bu leen di Defante ci seen biir jaasoo, lu ñu wante seeni mbóot pour lorante, bu leen koy def. Wala yaxtar, bu mu jëw, baadukum lenn baadan leneen ñeneen. Bu leen di jëwante, nit nekk ak yow jox la gannaaw, ngay teg ci daram lu dëppoowul ak la mu yelloo, bu leen koy def. Loola ka koy def mooy ki ñaaw njort ci moroomu jaamam. Kon rafet leen njort ci Yàlla. Lépp lu baax lu Yàlla am te di ko joxe, jàpp leen ne ñu ko yeyoo ngeen. Boo ko yeeyalee sa bopp rek, Yàlla jox la ko, ndax Yàlla wax na ne man maa ngi ci sama njortub jaam, fu ma njort rek maa nga fa. Kon rafet leen njort ci Yàlla, am lu baax ci moom. Rafet leen njort ci jaamu Yàlla yi, am lu baax ci ñoom. Yonent Yàlla Suleymaan lii ma doon nettali léegi rek, rafet njort ci Yàlla la ko amee ci Yàlla. Ba ko mbooleem jinne yi wonee ne ko lii lépp di àll bi defal nañ la ko muy or, mu xool lépp di or, lépp lu cay xeer mu fekk muy ay jamaa. Moom gisul jinne, gisul kenn, Yàlla la gis ne Yàllaa ko jox ciwal ya, mu sant Yàlla, Yàlla saxalal ko loola muy dëgg ci moom. Kon rafet njort ci Yàllaa ko may yooyu xewal. Kon yi ñu nit nañuy rafetal suñu njort ci Yàlla. Buñ toog mukk bay foog ne lu bon mooy ñëw, fekk ñoo ngi nekk ci lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, li Yàlla digle ñu taxaw ci, nañu foog ci suñu bopp lu baax. Waaye nag rafet njort ci sa bopp ne lu baax ngay am te fekk nekkoo ci li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm, loolu moom nax sa bopp la. Kon nag gannaaw boo melee melokaan bi jullit moo war a mel, rafetal njort ci sa borom, rafetal njort ci jaamu Yàlla yi. Ndax rafet njort ci jaamu Yàlla yi dalay may jàmm. Koo gis mu wax da nga naan lu baax la wax ci man, ku la xool nga ne lu baax la ma bëggal. Bu loolu amulee foo nekk ñaan ci xataay, koo gis da nga naan daf may jéem a lor, ku wax nga ne lu ñaaw la wax ci man, kon yaa xatal sa bopp. Kon yaatu leen, Yàlla yaatal leen. Wa aleykum, na ngeen takkoo bi majalisil xayri, ci jataayu yiw yi, na ngeen di takkoog jataayu yiw yi, jataay yu baax yi, na ngeen di takkoog moom, di bari lu ngeen cay dem. Ndax fa inna majlisal xayri, naka jataayu jàmm, jataayu yiw, ku koy teewee yakfuru dana kaafara, dana dàq, yakfuru dana effacel nit ki alfay alfi majlisin min majalisi suu'i, dana dàqal nit ki alfay alfin, ay junne junne ci ay jataayu ñaaw yoo xam ne jotoon na ko toog. Benn jataay bu baax boo teewee rek dana la effacer ci bakkaar ay jataay yu bare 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 bare, ay junne junne jataay yoo toogoon ci jataay yu ñaaw. Kon na ngeen di baril seen toogaay ci jataay yu yiw yi. Wa dalika loolu ka majalisil ulamaa i, niki jataayu borom xam-xam yi billahi ci Yàlla, bota jataayu borom xam-xamu Yàlla yi. Borom xam-xamu téere yi waxu ko de, borom xam-xamu Yàlla yi la wax. Seen jataay yi bari lu ngeen cay toog war na lool. Wa majalisi zikri, ak jataayu tudd Yàlla yi, jataay yi ñuy tudde Yàlla moom it na ngeen di takkoo di ca toog. Wal wasifatu, wasifa nag min baabi ahra, mu ngi bokk ca bunte yi gën a yeyoo ñu ñi di ci toog. Wasifa, zikru jumaa yii ca jataay yi gën a jox cër la ñi cay toog. Bu waxee jataayu xayr, benn gënu ca nekk jataayu xayr dajeeg wasifa, dajeeg zikru jumaa. Li annaha naka moom, lu tax? Li annaha ngir naka moom jataayu wasifa laazimatun, lu war la ñu takkoog moom. Laysa tatawwaan, duut loo xam ne dañ koy def ci coobarewu. Wasifa duut loo xam ne ku mu neex nga def ko ci mbooloo, ku mu neex nga bañ ko def ci mbooloo, déedéet, lu war la ñu def ko ci mbooloo. Wa shartuha, shartaam moom wasifa, aljamaatu mooy mbooloo. Wasifa shartaam mooy mbooloo. Fa man faalaha, képp ku def, koo xam ne def na ko wahdahu, moom kenn rek mu def ko, ka an lam yafalha, mu ngi mel ni def ko. Wa alaykum, na ngeen takkoo bi i'laa'il himmati, ci koyal seen yitte fillaahi ci Yàlla, na ngeen di koyal seen yitte ci Yàlla. Wa talabi ziyaadati, ak di sàkku ndollan, na ngeen di wut ndollan fu ngeen toll. Fi kulli waxtin, ci bépp jamono rek na ngeen di wut ndollan. Wa saatin, ak wa saa, fi kulli waxtin wa saatin, waxtu waxtu la wolof di wax, ci mboolem jamono rek na ngeen di wut ndollan, zahiran ci lu feeñ, wa baatinan ak lu nëbb. Qaala allahu, Yàlla wax na li xabibihi, ci soppeem bi, Yàlla wax na soppeem bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: Allazi Muhammad mi nga xam ne tawalla méngoo na moom Yàlla tarbiyatahu yar ko. Yàlla moo méngoo, moo féetewoo moom yar yonentam bi. Wax na yonentam boobu nga xam ne moo ko yaral boppam. Wa taalimahu, te Yàlla moo toggoo itam xamal yonentam boobu bi nafsi ci boppam taala kowe na moom Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo féetewoo sédd boppam yar yonentam, xamal ko xam-xam bu jógee ci moom Yàlla, nee na wax na yonentam boobu fi awali ma nazala alayhi, ci li njëkk a wàcc ci moom te